Ñu indeeti ki nga xam ne que du leen doyal ci moom, duñ doyal ci moom, ndax lan? Xam-xam lay wax. Boo doonoon noonam sax di nga nangu li muy wax, soppeem di nga nangu li muy wax, ndax xam-xam bi day leer naññ te logique lay wax. Mooy ki nga xam ne que Sénégal ba Sénégal daj ak sénégalais bu nekk bitim réew, képp kuy wax ci télé ak internet, maanaam ginnaaw Ousmane Sonko mooy ki ëpp lu nit ñi seetaan. Maa ngi koy wax ba pare, wax dëgg Yàlla ñëpp nangu ne lii mooy li am. Kon loolu Yàlla def na ko ci moom, moom it mu delloowaat lépp ci moom Ousmane Sonko. Moom sotti ceeg def ci la benn la, ndax ñoo bokk goj, ñoo bokk teen, ñoo bokk fu ñu roote, ñoo bokk ndox mu ni naan, ñoo bokk jublu penku, bokk lu baax lu bëgg. Kooko di kan? Ki naan borom def gis, Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, ki mi ne tëngéej ba mu dëgër mu teel boppam. Ku fi dugg di seetub sëriñ wala fajkatu ñaankat moom lay seet. Mu mi ne aslem ba mu dëgër mu teel boppam, ku fi dugg di seetkatu fajkatu ñaankat moom lay seetaan, moom lay seet si. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, yaa ngi ci Tektal TV. Tey moom guddeegul, moom teel nañ indi kii bi direct. Gars yi seetaan, bind leen ci commentaire yi gaaw seeni at. Ñu ñëw Cheikh Bara Ndiaye, àdduna wërngal këpp mi lay seetaan te soxla sa xalaat fii réew mi toll.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Baada auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qaala Isa Ibnu Maryam allahumma rabbana ansil alayna maidatan min alsamaai takunu lana idan li awalina wa axirina wa ayatan minka warsuqna wa anta xayru rasiqin. Asbil sutóori aslih umuri kasil xuyóori bila kidaay. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min alxayraati yàllahu. Rabbi ina xawmi kasabuni faftax bayni wa baynahum fatxan wa najjini man mahi min almuminin. Maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsiku fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa azizul hakim. Maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci bitim réew, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi fii ci jataay bi di teewe émission bi, di jiital ci nuyoo bi sunu wasila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa, di ci teg sunu waa dëkk waa Touba gépp,
Fi yàgg te wér.
di wax tey dama def bula di waaj màggaluk sëñ Daaru Asan Njaay, waaw, nekk le 20 janvier.
Bula waaw, bula bi laa laaj sax de. Sëñ Daaru Asan Ndiaye.
Di Mbàkke Kajoor lañ jóge barki démb, waaye foofu nag sama kër sëriñ la, muy kër sëñ Baara.
Sa kër sëriñ la.
Sëñ Baara la ma sama wayjur tudde, sëñ Baara la ma sama wayjur tamit jébbal. Waaye nag sëñ Daaru Asan nag wax dëgg Yàlla man foofu la ma Yàlla boole ci wàllu askan.
Ci wàllu askan.
Mooy sëñ Baara moom mooy sama sëriñ. Am nañ ak mbokk nag, ndax soxna Aminata Lo mi ko jur sama maama ci wetu ndey. Waaye nag askan mooy fi ma juddoo,
Fi ma juddoo.
fekk fa baax, ndax Yàlla dafa dogal biir kër sëñ Daaru Asan laa juddoo, muy kër sëñ Masamba Ummi Njaay, mi sama baayu baay, ak foofa laa juddoo, fa laa fekk baax biir kër. Kon nag xew-xew bi kon maa ko xewal.
Biir kër. Yaa ko xewal.
Waaw, maanaam samam xewa.
Sama xew la.
Waaw, maanaam xew-xew bu ne mën naa caa wàlli, waaye damaa bëgg a wax rek maanaam xew-xew boo xam ne ci kër gi nga juddoo lay amee, màgge fa, yaroo fa, nga xam ne buñ ne la woon demal sa néeg ndey foofa rek nga mën a dellu, maanaam sa yaay néeg ba mu newoon di sëy foofa mooy sama baax, mooy sama cosaan, muy Tuubaa Daaru Njaay.
Kon daal foofu da nga naan may leen ko mu toog. Yow yaa wax may leen mu toog.
Waaw, foofa daal moom ku ñëw mën nga fay fekk si. Fa la sama kër nekk, fa la sama néegu yaay ne. Waaw, fa la sama néeg, fa la sama néegu baay ne.
Yéen amu leen benn lien ak maam Cheikh Ibrahima Fall Ndiaye googu wala
Maam Cheikh su ñun la bokk.
maam Cheikh Ibrahima Fall?
Waaw, néegum ndeyam, baayam ca dett fu njóogu la bokk, muy dameeli Kajoor yi daan moom Kajoor, ñooy baayam moom Ahmadou Fall. Waaye nag ndeyam maam Seynabu Njaay mi ngi dëkk Njare Wàqe.
Déedéet.
Kon Cheikh Ibra ñoo bokk benn néegum ndey. Sama baay am na rakk yu ñuy wax sëñ Ibrahim Mbeen, Ibrahim Mbeen Njaay. Sëñ Ibrahim Mbeen Njaay moomu histoire nag Daa naqaree wax, waaye ci liñ jàpp ñun njare njare yi mooy moom ak Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk kenn kuñ leen tudde ca Daaru Njaay.
Ci Daaru Njaay.
Waaw, boo demee ca bàmmeel ba ma nga foofa ca Daaru Biram Booleel. Waaw, ñun nag loolu mooy màggaluk sëñ Daaru Asan. Li ci nekk nag lu spécial ren mooy 100 at biñ ko dencee ci biir suuf ak tey.
100 at. Ak tey.
Biñ ko dencoon biir suuf la 20 janvier 1924.
24.
Kon ñu jëmaat ci la 20 janvier 2024.
24.
Mu nekk màggal goo xam ne ñu ngi koy def booba ba tey. Di ci gis yokkute, di ci woote, di ci woo ñëpp.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, ku mën a ñëw ñëwal. Ku ci daal maanaam daal màggal gaango.
Ku fa teew daal aajo boo fa indi Yàlla faju ak jàngoro.
Waaw, ku fa teew daal, ku fa teew sa aju dana faju. Ndax sëñ Daaru moom ak nitu yàllaam sëñ Tuubaa ko seede.
Macha Allah.
Barki démb rek am na sa góor goo xam ne daf maa nettali ne moom dafa toog ak sëriñ Sohaybu moom sëñ Tuubaa.
Sëñ Soñ.
Mu ne sëñ Tuubaa de bi sëñ Daaru 1920 googu 24 googu muy la 20 janvier bi ñëwee tàggee ko sëñ Daaru Asan ne ko sëñ Daaru Asan génn na àdduna. Dafa toog ba yàgg mu ne tey de dafa mel ne sama jëmm ji ab loxo ci manqué. Waaw, sama jëmm ab loxo ci génne.
Ok, mooy li naan
Kon li jëmm li loxo di jariñ jëmm rek da ngay dégg sax kuñ fonk ñu ne mooy loxoom day jooram.
mooy loxo ndeyjoor moom la.
Loolu nag sëñ Tubaa ko waxal boppam. Kon te it sëñ Tubaa dafa jëflanteeg moom ay jëflante yoo xam ne manees naa wax ne boo ko nattee ci xaritoo xam ne sëñ Tubaa jàppe na ko xarit, boo ko nattee ci mbokk xam ne sëñ Tubaa jàppe na ko mbokk, boo ko nattee ci nawloo xam ne sëñ Tubaa jàppe na ko nawle, boo ko nattee ci cofeel xam ne sëñ Tubaa bëgg na ko. Lépp te yooyu rek maanaam mooy li nit mën a natt ci diggante nitam ak nit: mbokkoo, xaritoo, nawloo, bëggante.
Bu ko nattee ci xam-xam. Bëggante.
Ndax nawloo gi mooy jur doom. Sab taawub sëñ Tuubaa bi mu njëkk a am muy soxna Fatja, sëñ Daaru Asan la ko joxoon mu nekk borom këram, moom la ko dénkoon.
Macha Allah, mooy nawloo,
Kon nit bu juree doom jox la, nawloo na sa juddu te nawloo na sa jikko.
c'est important.
Ndax nit bu ngeen bokkoon benn lépp, benn deret, te nawloo woo jikkoom it, bu la ñaanee sa doom nga bañ. Nit it da nga ñàkk a nawloo juddoom ba bu la ñaanoon doomam nga bañ. Kon ñaar yooyu moom mooy firi maanaam nawloo ci wàllu juddu ak xam-xam, maay nawloo gi.
Nawloo.
Bëgg gi mooy wala boog wóolu gi ak comme noonu ma ko waxee léegi, mooy sëñ Daaru Asan diine yi sëñ Tubaa ak sëñ Tubaa ni mu fonkee diine. Julli jot mu ne la doxal ci sama kanam nga jiite ma ma julli. Ku la ko defit wóolu na sa maandu, waaye wóolu na sa xam-xam te wóolu na sa diine.
Macha Allah.
Ndax sëñ Tubaa doy ko imaam yombut. Bi ci desit mooy maanaam waxanteeg moom ci wàllu wax. Ndax boo demee ca maanaam téere yi sëñ Tubaa yooyu ci diiwaan yi, am na ci bu ñuy wax Majmuatul Mustamila, mu ngi koy wax ayyuhal aqu saalih Daarul Asan Njaay, yow sama mbokk mu baax mi.
Daaru Asan Njaay.
Sëñ Tubaa nag comme ne yaa baax, yaa baax, baax nga.
D'accord.
Waaw, ndax du jay nit, waaye moo ko wax ne ko ayyuhal aqu saalih te waxu ko ko da koo bind, yow sama mbokk mu baax mi. Waaw, kon bokkut ak lam ko taggoon ne ko jazaaka rabbuka fii daarayni yaa asan, maanaam yàlla na la yàlla fay fayug ñaari kër yi nag, muy fayug àdduna ak fayug àllaaxira, yow Asan, xayran bi jaahi la si.
Baax, macha Allah. Macha
Maanaam ngën ji fay nag, ngën ji fay nag gi nga xam ne sëñ Tubaa waxoon na ko sëñ Daaru. Li lay wax ne sëñ Tubaa lu mu la dig suba day feeñ ci tey. Ndax bu sëñ Tubaa ne woon sëñ Daaru na la yàlla fay tey ak suba, ñu fekk sëñ Daaru maanaam loolu ko sëñ Tubaa waxal raweewu ko kenn wala melu nen noo xam ne nit dana ko bëgg a mel wut ko 100 at te doo ko am.
Te doo ko am.
Moom li ko sëñ Tubaa jox mu faatu 100 at mu ne fi.
Mu nekk fi ñu koy tudd.
Kon loolu day wane degré sëñ Tubaa. Ndax ku ñëw la 20 janvier ba fekk njaboot gi daje, lépp looy wër ci Sénégal da nga ko fekk ci biir mbooloo moom. Ay magistrat, ay boromi xam-xam, ay docteur universitaire, ñëpp ñii ay taalibe lañ, ñii ci njaboot gi la ñuy bokk, waaye ñëpp duñ génn sëñ Daaru Asan. Dégg nga, kaangom alxuraan, murit saadix, Ñëpp ay wàlli yu kamal ñëpp daje.
Macha Allah.
Nga gis ne sëñ Tuubaa kat fayu tey gi moom fàttewut sëñ Daaru. Waaw, tey gi leeral na ëllëg gi.
Tey gi rek dina leeral ëllëg
Moo tax ku la dañuy wax ne ku la dégg añ bu la joxee ndékki nga war a gëm ne da nga añ. Sëñ Tuubaa nag day joxe ndékki, dafa jox sëñ Daaru ndékki. Kon nag mooy loolu mooy ni mu demee.
le 20 janvier ñu bàyyi ko.
Mooy sëñ Tuubaa moom ba pare ñaanloo na ko. Maanaam sëñ Tuubaa du ma wax ne daa am lu mu bëgg a xam ci digganteem ak boroomam wala dara, waaye daal Yàlla xiir na ko ci rek lañ mën a wax ci suñu teggin suñu digg ak sëñ Tuubaa.
Mu ñaan
Mu ne sëñ Daaru Asan duggal ma xalwa,
macha allah.
sëñ Daaru Asan duggal ko xalwa. Te xalwa baat la ca neex mooy ci nekkub sëñ Tuubaa la ko dugge. Sëñ Tuubaa da ko ubbil néegam ne ko duggal ma fii xalwa laata muy dem ci géej gi. Nu xool ba xam. Sëñ Daaru def 40 fan génn wax ak sëñ Tuubaa, néeg ba sëñ Daaru duggoon sëñ Tuubaa duggaat fa moom itam. Waaw, kon nag waaw, kum jiite kum jël doomam jox la, jiite loolu ak julli, bu lay woone la sama mbokk mu baax mi ba noppi itam maanaam man laa naw sa ijaaba ba ne la wala boog daal naw la ci digganteem ak maanaam la muy doxal ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko doxal digganteem ak Yàlla.
Sëñ Tuubaa ku dugg la xalwa rek am nga Pastef, moom Pastef gi day leer. Naw sa jikko.
Ndax sëñ Tuubaa moom amut soxla su muy ñaanlu. Waaw, sëñ Tuubaa
Waaw, sëñ Tuubaa
amut soxla su ko jaral toog di ko ñaan.
lay
Kon bu la dugalee ci diggante li muy séq ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko séq ak boroomam, ndax yooyu rek a nekkoon mbiram. Xaw ma lu mu ko doon defloo ca baatin, waaye du génn digganteem ak Yàlla ak yonant ba. Kon foofa moom ku fa sëñ Tuubaa dugal maanaam mooy seet na la dëgg-dëgg.
muy fonk na la.
Waxoon na itam ne kii di Daaru Asan li ko nit mën a rawe ci Yàlla mooy day neex Yàlla mu def ko, waaye nekkut ne da ngaa mën a effort ba raw.
Baraw ndax am na Pastef ci
Waaw, xam nga sëñ Tuubaa nag lim yor du effort. Waaw, déedéet, daa neex, maanaam sëñ Tuubaa moom kii maandoog Yàlla la rek bu mu feeñal ci moom.
waaw, daa neex.
Looloo tax bokkut ci course bi. Waaye mu ni course nit ak nit ak rawante ak rawante rek, jàmbaar mën a jaamu Yàlla, mën a wut lu baax. Mu ne sëñ Daaru Asan dey ku ko ci raw néewut moo ci raw de, ndax man néewut moo ci raw, waaye dana ku ko ci rawit daa neex Yàlla rek mu ne lay rawal.
Waaw, ku ko ci raw daa neex Yàlla.
Daan ne ni mu neexee Yàlla mu ne ajjuma moo gën bis yi ci des. Du effort bu ajjuma def, waaye daa neex Yàlla.
Ni mu neexee Yàlla koor
Noonu mu neexee Yàlla nag mu gënal ajjuma wala mu gënal koor ci weer yi, noonu lay neexee Yàlla mu gënal keneen ci kaw sëñ Daaru. Waaye bu doon effort ak effort doo ko romb.
yonent bi sallallahu alayhi
Loolu lépp sëñ Tuubaa da ko wax ci sëñ Daaru, rawatina nag wax ji mu wax nga xam ne dafa jëmmal màggal gi.
wasallam.
Mooy man sax loolu xesta boobu li may jege jege ci kër gi dégg musuma ko dégg, waaye nit mooma góor gu nekk magum taalibe mooma ne sëriñ Souhaïbou Mbacké moo ko wax ne sëriñ Tuubaa de biñ ko tàggee sëriñ Daaru Asan dafa wax ne dafa mel ne tey sama jëmm ji ab loxo ci manqué.
Kër gi yow boo doon lim sa bopp foofu doon foofu toll. Loxo ci manqué
Waaw, kon nag mi ngo kooku moo xewle muy sëriñ Daaru Asan Njaay di nitug Yàlla, di góor Yàlla, xalifaam di sëriñ Abdul Xaadir Njaay di ko woote le 20 janvier bii 2024.
moo xewle le 20 janvier. Le 20 janvier 2024.
Kon maa ngi ci woo ñëpp, xam naa sax guddal naa ci, waaye nag mbir mi moo toll foofu, moo ma toll foofu ndax
Moo toll foofu. Mais li ma bëgg a laaj, sëñ Daaru Asan Njaay ak Njare benn bi la wala nu mu demee?
waa déedéet njare njare yi ay famille lañ, mi ngi mel ne nga ne Mbàkke Mbàkke yi daal na sëñ Tuubaa.
Ah, ok,
Waaw, sëñ Tuubaa bi muy ñëw àdduna fekk na fi ñu sant Mbàkke ne fi ay, waaw, dafa am maam yu sant Mbàkke.
ah, comprendre
Njare njare ab famille la bu rëy.
naa, famille la.
Yàlla nag day def famille ni jëlee sëñ Tuubaa feeñal ko ci biir Mbàkke mu feeñ, noonu la jëlee sëriñ Daaru Asan feeñal ko ci biir njare, mu nekk sunu kilifa, nekk sunu sëriñ, ndax moo dem ànd ak sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa gërëm ko.
Ok, waaw, loolu laa bëggoon mu leer.
Waaw, waaw, nag moo tax sëñ Mor Jam Samba Jaara Mbay def na woon sëñ Tuubaa te koo tofal sa lor wi tofal ko busra mu tàggoog lori duniyaa kasaaka uxra.
Moo tax mu raw ña ca des ñëpp. Macha Allah,
Dégg nga, looloo tax ki sëñ Tuubaa tafli rek maanaam moom gëne na ko ñi ko bokkal ndey ak baay, yaa leen ko gëne.
macha Allah,
Waaw, ndax yaa ànd ak sëñ Tuubaa.
macha Allah. Yàlla ak Sëñ Tuubaa amul morom. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis.